Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 15 ci weeru diggi gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru sàttumbar ci atum 2001. 15 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na ci lépp. 15 ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ñu defal tuyaaba ci àdduna ak ci àllaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Allahumma aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaaba naar. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nee na: Yàlla mi ngi ci ndimbalul jaamam li fi ak jaamam mi ngi ci ndimbalul mbokkam. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: wallahu fi awni al abdi maa kaana al abdu fi awni axih. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 42 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 26 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 26 simili, timis 7 waxtu wu tegal 4 simili, gee 8 waxtu wu tegal 15 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 57 simili, di so 7 waxtu. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.